Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak xibaar. Donc comme ni ñu koy waxee, ñu ngi tey Thiès, ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci ngénteeru nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye, nekk artiste. Tey nag ku ñu toog ndaanaan la bi nga xamante ne nii sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñoo ko doon laaj fan la nekk. Moom moo tax tey ma def tout ba toog ak moom, fas yéene waxtaan ak moom di MC. MC, maa leen di jëlee ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, moo frère, sama waay, sama xarit. Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Sénégalais yi namoon nañ la de.
Waaw, sénégalais yi nag ñoo ngi may réclamer. Ñoo ngi may réclamer bu baax a baax a baax, mais yàggatul. Ak MC rek, tout est possible. Yow xam nga loolu.
Waaw, dëgg la.
Loolu leer na. Kon neex.
D'accord, waaw, après dinañ ñëwaat foofu, mais sa digganteeg Ndeye Ndiaye ba tax tey nga bàyyi sa lépp ñëwal ko ci bésam bi, sa digganteeg ak Ndeye Ndiaye lan la?
Waaw, Ndeye Ndiaye da di sama waay, di sama xarit, di sama rak. Jëkkëram ñuy ànd chaque jour, ñooy ànd di football fu nekk. Parce que ñu ñoo dëkk. Ndeye Ndiaye ñoo dëkk. Ndeye Ndiaye sama kër ak këram daanaka benn yoon la.
Dëgg la.
Boo jàddee jot këram. Aussi ñoom ñoo nekkoon Soleil Levant Junior.
Waaw, Soleil Levant Junior.
Soleil Levant Junior. Kon ñoom ñu ak ñoom benn lan. Ah, ñun ak ñoom benn lan.
Dëgg la.
Kon ñoo dëkk, ñoo bokk benn koñ. Njaay man daanaka ci ñu koy faj ci laa bokk.
Dëgg la.
Des fois day jékki-jékki, mais MC dina ma rey.
Ndaanaan nga.
Wallaahi, mais nag Yàlla moo koy def. Ku nekk li Yàlla di def ci yow. Mu doon nit ku baax, nit ku yaatu. Koo xamante ni déggal na jëkkëram. Ah, franchement bëgg na jëkkëram, jàpp na jëkkëram, jàppale na ko. Jëkkëram tamit jàppale na ko.
Dëgg la.
Kon tey jii bu ngeen ñëwee ba fii, non, bii du ma ci bañ a wax. Dama ciy wax ba mu neex.
Waaw, def ba mu neex.
Ba mu neex, ba mu saf.
D'accord.
Waaw.
Mais Ndeye Ndiaye, comme ni nga ko waxee, mu nekk artiste bi nga xamante ne nii mun naa ni bi mu amee jëkkër ba léegi kenn musu koo dégg ci lu ñàkk fayda, wala comme ni ko yeneen artistes yi sax dañ koy wax, duñu ay sëykat, mais moom référence la tey ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk artistes yi nekk ci ginnaaw.
Non, Ndeye Ndiaye, ku xool ci moom, ah, di nga sëy, parce que nekk ci aar bi taxul nga bañ a sëy.
Dëgg la.
Wala nekk ci aar bi taxul nga war a wili pande sa bopp. Àdduna di la gis. Non, non, non. Nit dafa am fooy xalaatee, parce que lii site internet nii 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 ak télé yi nii, après ngay sóor ak sa njaboot.
Dëgg la.
Après da ngay sóor lu bari ak sa njaboot. Moo tax yu bari ñun, la plupart ñun Thiès duñ dugg ci lu bari. Parce que xam nañ nu ñuy doxee. Waaw, vraiment muy sëy sëy bu rafet. Jëkkëram moom sant na ko, gërëm na ko, parce que ñun ñooy ànd chaque jour.
Dëgg la.
Ñooy ànd di fubali fu nekk. Dañuy fubali parce que ñun artiste dañoo am équipe.
Benn ngeen, waaw.
Ñun ñëpp benn lan. Ñun ñëpp benn lan, dañuy dem fu nekk di fubali. Comprendre nga? Kon tey jii lu bëri dañ koy xam. Aussi ñu bokk benn koñ di àndandoo, jëkkëram ñoo doon fubalandoo nawetaan fii Botafogo. Muy def excentré droite, may def excentré gauche. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Alsaan bu ma dugalee ci man lay ñëw. Bu dugalee ci moom laay ñëw. Parce que ñu ñooy attaquant yi. Yàgg na noo fubal nag.
D'accord.
Dañ koo def, dañ koo mën.
Da nga koo mën.
Waaw. Muy nit ku baax nag.
Dafa leer.
Waaw.
D'accord, mais MC, dina am loo xamante ne ni il faut ma laaj la ko, parce que Soleil Levant bokkoon nga ñi nga xamante ni yaa ci nekkoon, gën cee cartonné bi ñu fàttali ko jamonoy wiiri wiiri. Donc ñu gis ci ay ñoom Saneex, ay ñoom Zozo ñoo ko jiite, ñu jékki-jékki gisatul la ci groupe boobu. Lan mooy andi problème bi?
Non, Soleil Levant foofu sama kër la. C'est chez moi. Des fois nag business daf may njat ba des fois du ma mën a dugg ci yu bari.
Mais du ay ak cadre union rek.
Non, non, non. Mais Soleil Levant sama kër la. Soleil Levant daanaka série yu bëri sama kër lañ ko bindee. Série yu bëri sama kër lañ ko bindee.
Dëgg la.
Tey jii des fois mën ngay def benn affaire sentir nit. Ah, man wiiri wiiri commencé na lu yàgg may soog a ñëw. Man bu ñu daan tourné au cassette sax, cassette yii bu ñu ko daan tourné, man dernier minute laa daan tourné. Mën naa bàyyi ba dernier, parce que man xam naa lu ma war a def quoi. Ku ci nekk li nga war a def di nga ko xam.
Di nga ko xam.
Mais tournage bi du xëccoo, du xëcc nii kii moo war a def nii wala kee moo war a def lee. Non, non, non. Man wiiri wiiri maa ci bokk naa ci ñi gën a néew néew rôle, mais ñi ci gën a cartonné.
Dëgg la de.
Bu dul dëgg nee mu dëgg.
Loolu tax Sénégal yi di la laajte bu la gisul ci yenn kii.
Tey jii bu ñu nee garder rek ngay tijjee ko tëj. Ah, am sa benn mot. Mais loolu yóbbu na ma fu ma xalaatul woon sama àdduna.
Dëgg la.
Ah, kon benn la. Tey jii nga def ak ñàkk a def. L'essentiel que buñ lay xeeb ci lenn wala bul dugg ci loo warta dugg. Ah, li nga war a def ak wërsëg bu nekk. Ah, Yàlla dala koy jox. Sa wërsëg fu mu nekk da nga koy jëli.
Am na solo.
Waaw, sa wërsëg fu mu nekk da nga koy jëli, mais pas càggan ni ah gars yi ngi génn, yow génnoo. Mais des fois da ngay nekk
même dañ ko doon wax, dañ ko doon ignorer rek yu demee noonu.
Non, Mbaye Dosé kay moom gisuma ku ko ignorer moom, franchement. Ñoo taxawoon léegi maak moom. Ba ma ne ko maa ngi dem ci kër Ndiaye. Parce que ñun ñëpp a dëkk.
Dëgg la.
Mais fii moom, ah, sama bopp laa xam nag. Sama bopp rek laa xam, xaw ma vie privée keneen, mais franchement man daal.
Dama nekk sama business, xam nga njaayum terrain yeeg kër yeeg affaire yooyu. Des fois da lay tënk tënk boo xam ni ah doo mën a dina la woo tournage, mais da ngay sentir dem, doo sentir doo dem. Parce que ñun waratuñ yooyu. Liñ fi def kenn mus ko fee def.
Kenn musu ko def, ay ndaanaan.
Te du fi gaaw a am.
Dëgg la.
Kon ñun dool feesatul suñu bët.
D'accord, mais MC, dafa am li nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon wax ci suuf. Sama xarit nga, bu ñu toogee dama la koy wax, rawatina Thiès ak fépp rek. Ñu ne dañ la xawoon laal tuuti rek ci côté mystique, ba tax ne MC kenn déggatu ko, dafa fay yu demee noonu. Lan ngay leeralal tey sénégalais yi?
Kenn fayul man mystique, man mystique du ma jàpp. Man taalibe Serigne Babacar Sy laa. Bëgg ñëpp.
Xaritoo li ñuy wax loolu amul.
Dégg ma xanaa, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp, xaritoog ñëpp, ah di demalanteeg ñëpp, xeebu ma kenn, xeebu ma xale, xeebu ma mag, xeebu ma sax bàyyi ma. Man ku muy mystique, ku muy mystique yàqu ko.
Kon loolu amul. Dañ ko mystique, feebar dafa feebar mënatul waa.
Man mi waaye bul ma ñaanal loolu yow it.
Non, sénégalais Xam nga bu la gëjee gis lu ne dañ koy wax ci def.
Bul ma ñaanal feebar yow it. Booy, boo ma ñaanalee feebar, booy, bu ma feebaree yow laa koy jiñ de.
Waroo feebar.
Ah booy, man maa ngi si jàmm, maa ngi si salaam, franchement wax dëgg Yàlla. Maa ngi sama ruq di liggéey sama liggéey. Ah dëgg Yàlla. Lii sax moo ma dugal ci ay média nii, waaye dama ne woon damay toog jàpp sama ñàmbur.
Mais faa nga génn, sénégalais laa bëgg aussi.
Non, sénégalais maa leen gën a bëgg. Barki Serigne Babacar Sy maa leen gën a bëgg. Rawatina nag ñi ñuy bëggee ñoom ñëpp. Ba démb rek laa mujjee jot benn appel Paris. Waa gi ni ma MC. Xamu foo nekk.
Waaw, dañ laa namm.
Damaa liggéey sa numéro ba am ko. Ma ne ko waaye sa waay looy wax nii. Daf maa yee ci xaaju guddi. Man appel dama koy jël ba xaaju guddi. Ma ne ko waaye sa waay maa ngi fi rek. Mun ma MC yow la ñuy xaar. Yow xoola. Sa tuus lan nam.
Jeex na.
Man leen yàggatul. Yàlla nag lu mu def rek noonu la. Mais n'empêche que ñu ngi ci yeneen liggéey, yeneen level. Waaw, ba nga basé wu ci lii kese.
D'accord, kontaan nañ. Xam naa bu ma duggaatee Thiès dañuy ñëw sa kër, ñu yaatal def émission boo xamante ne dañ ci waxtaanee lu bari. Amoon naa mbégte vraiment toog yow di waxtaan ak yow.
Ma ni maa la dàq kontaan fuuf. Le 5 incha allah am nañ cosaan gu mag Jaxaaw.
Dañuy ñëw.
Boo xam ne ñun artistes Soleil Levant yi ñoo ko organisé. Cosaan gu mag fii. Feeling Dakar, vous êtes invité.
Waaw, ak xibaar.
Xibaar, vous êtes invité. Dakar Buzz, vous êtes invité. Site internet yëpp, vous êtes invité. Yéen ñun ñooy yéen, yéenay ñun. Sans yéen duñ dem. Sans ñun du ngeen dem. Kon yaatalante rek. Te xam ni àdduna amu solo. Fii loo fi gis dafay jeex. Dara yàggut. Dara yàgg na wala? Dara yàggut. Yàlla nañu Yàlla dafa jàmm ñun ñëpp. Nuyul ma nag sama jigéen.
Jeex na.
Ak kii.
Bamba. Bamba.
Mais Bamba nee ko MC neen gëj nga ko vocal.
Waaw, da laa war a vocal nag.
Mais Bamba war naa toog du ma vocal.
Non, du yoon.
Ah Ba ma fa defee émission, gars yi di fëgg foofu di saaga.
Du yoon. Di saaga, dëgg la.
Oh.
Ndeysaan.
Mais nan ñaan rek.
Incha allah.
Nul ma ñëpp, nul ma ñëpp franchement. Waaw.
Jërëjëf.
Njaay sama njaay la. Ah, dëgg neexut.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, amul benn problème.
Jaajëf.
Yaa fa too.
Jaar.